Benn waxtu ci seen Télévision Futurs Médias ak mbokk yi, xarit yi, bisimila ci xabaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës, ñaari almudu ñu ñàkk seen bakkan ca Saint-Louis la amee, ca diwaanu Ñaax. Li ko waral, ñenn ñi ne nag ñaari xale yooyee feebaru sibiru moom moo leen daloon. Am na ñett ñeneen ñoo xam ne jamono ji évacué nañ leen ci hôpital régional bu Saint-Louis. Wàllu ceeb bi ak njëg yokkute gi ñu ci nemmeeku, lu ni mel jëwriñ ji ñu dénk wàllu commerce firndeel na ko. Mu ne nag yokkute googee li ko waral bokk na ci njëg yi ci biti réew, ndaxte tonu riz parfumé bi jamono ji jóge na ci 330 000 dem ba 350 000, maanaam 20 000 lañ ci yokku. Mu ne teg ca leneen itam, Thaïlande jamono ji dafa wàññi ceeb bi nga xamante ne moom lay exporté, ndaxte mu ngay xaarandi ab mbayam. Ci wàllu politique, lu war a ñeel nag vérification fichier électoral gi, tey gi la door, wante PDS dañoo dal di gedd lang googe. Li ko waral, coordonnateur am di Oumar Sarr jàpp ne nag fichier bi leen ministre de l'intérieur jox du fichier bu baax bi, ndaxte boobee du mën a tax ñu vérifier données yi ñu bëgg. Nee na fichier boobu moom mooy bi ñu dugal ci ligne bi jamono yi nii passé, te loolee nag ñoom mënuñu ko vérifier. Buñ ca noppee dinañ ca toftal li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ponk yaa ngi noonu mbokk yi, yaatal gi nes gis la. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi. Ab tiis lañ koy tàmbale, mu nga xewee ca diwaanu Saint-Louis, ndaxte ñaari taalibe ay almudu ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Li ko waral, ñenn ñi jàpp ne dañoo amoon feebaru sibiru, wante ñett ñeneen ci ñoom yóbbu nañ leen jamono ji ci hôpital régional bu Saint-Louis, foofee lañ leen évacué. Ousseynou Diop, Habib Seck ci leeral yi.
Quartier bii di Cité Niakh, ci daara bi ñaari taalibe ñoo fi ñàkk ci seeni bakkan. Kenn ki démb la, tey jile nag la keneen ki faatu.
Ay xale lañu au 13 ans, 7 ans, waaw. Mooy ñaan si gaañ, waaw. Gaañ woon na démb, keneen ki dégg naa gaañu na, waaw. Tey gis nga yii ma yore ay ordonnance la sax, man maa jënd woon ordonnance yi, waaw. Man ma démb maa jënd woon ordonnance yi, waaw. Dem nañu hôpital, dara kii la nu mu tudd, fièvre la rek.
Ci kàddu ki nga xamante ni moo wax ci turu daara bi, li ñu xamle mooy xale yi dañu feebaroon te xale yi nag kenn dooru leen.
Sëñ bi boo tawarfakal la, sëñ bu baax la, xale bu baax la, xale bu set la noonu, tawarfakal la, waaw. Loolu laa xam nit ñi nag lu nekk la noo wax, ndax kuy wax da ngay waxal yàlla, waaw. Mais toujours ngay fen ki di wax yu kenn xamul naa ni duñ leen dóor, kenn dóoru leen, dóor moom am mosu fi am, waaw. Moom du dóor sax.
Fii nag ci daara bi, ci bisu alxames bile, xale yi fekk nu fi kenn. Sëriñ bi moom dafa tukki dem gàmmu ji. Li nag di wane ni xale yi nekk ci daara yi war na leen gën a gestu, ndaxte seen nekkin jamono jile dafa metti lool.
Xam nga nit ñi dinoo wax rek ni jàppale ñu benn daara, waaw. Suñ doon jàppale daara yi, daan leen daan ñëw si daara yi jàppale leen, seet seen dundi naka la ñu dimbali leen, ndax benn loxo du tàccu.
Taalibe yi am jafe-jafe ba léegi ñu ngi ca l'hôpital. Ñaar ñi ñoom faatu nañ, seeni koor moom la ñuy xaar ngir mën leen jébal seeni boroom.
Yokkute ci njëgu ceeb bi ñu duppee riz parfumé, lu ni mel nag jëwriñ ji ñu dénk wàllu commerce firndeel na ko, ndaxte démb ñu ngi leen ko doon wax ci suñuy xibaar, saagu 50 kilo bi jamono ji mu ngay jar ba 18 000. Lu ni mel nag jëwriñ ji ñu dénk wàllu commerce ne lu jaadu la, ndaxte njëg ya ca biti réew dañoo yokk. Lu ci mel ne tonu riz parfumé bi jamono ji 350 000 francs lañ koy jaayee, te bu njëkk 330 000 la woon. Ñu nemmeeku si ab yokkute bu 20 000 francs. Naka noonu itam moom Alioune Sarr xam le ne waa Thaïlande nag jamono ji dañoo wàññi li nga xam ne moom lañ doon exporté ci wàllu ceeb, ndaxte dañuy xaarandi seen mbay. Loolee nag ñu ngi ko jàpp ci weeru décembre, wante nag yeneen ceeb yi nga xamante ne moom moo fi nekk, maanaam bu mbay mi ak yeneen yooyee nag, jëwriñ ji nee na njëg yi amul benn yokkute, fa mu yemoon la tollu. Wàllu njaayum gerte gi mu di campagne de commercialisation gi, coopérative agricole yi nekk ci Sénégal jamono ji mer ba futt la ñu def. Li ko waral, li ñuy ñaxtu nag moom mooy yenn xeetu ger yi wala sax gerte gi nga xamante ne moom la ñuy bàcc foofee ci usines yi. Nee na loolee nag da leen di jural ay perte yu bëri, ndaxte ni ki daaw rek pertoon nañ lu toll ci 1 milliard ci suñuy koppar. Amidou Diop moom mooy seen président, ñu teewlu ko kàddoom, Ibrahima Diamé moom moo ko taataan.
Boo seetloo bu réew mi jotee indépendance ba tey, taaraar yu njëkk yi fi nekkoon ba tey moo nekk ci àll ba. Baaxatut, munoo jël taaraar nga samp ko ci àll ba, sànni ko fa lu dem ci ay 30 at jàpp 40 at muy tawte, gone di ci fo. Loolu mel nu meloon baaxatuñ.
Ñëpp xam nañ ne baaxul. Gerte yi ñu ci gën a bëri ñii ñu ngi dem di jëndee ci luuma yi. Lu ñu gën a jaaxal nag mooy buñ jëlee ñun taaraar def effort yëpp jël taaraar yu màggat yooyu jéem ko réparer taxaw ci seen point de collecte yi jéem ko taaraar. Buñ demee ba ci usine ba rek ñu andi la ay complications. Complications yoo xam ne dañ koy basé ci ay textes. Textes yooyu nag lañ ne leen dañ koo dépassé. Textes yi baaxatuñu. Wëlbateku nag tey soo ñëwee ci suñu dëkk yi dafa am ay réalités yu fi am. Gone yi bu waxtu boobu jotee dem nañ nooraani. Des fois personnel doo ko am. Boo defee nag effort nga yóbbu ca usine ba, wax dëgg yàlla nañ ko waxte dee, li fa nekk dafa yéeme. Boo mënee neexle xaalis doo am abattement. Boo neexlee naam ca usine ba nga ci da nga ko jëndee ci luuma yi, ñu daal di ñëw defal la lu baax a baax. Ren pertement yi nga xam ne tey opérateur yi kuréelu baykat yëpp yóbbu nañ ko ci usine bi, ñu ko xaymaa ëpp na milliard. Usine ba toog fee di dóor ay abonnement yu dul jeex, autorités yi toog di ñu seetaan ci loolu, rafetlu wuñ ko. Moo tax ñuy interpeller le ministre de l'agriculture.
Bokk na ci xabaar yi ba tey ab opération de déguerpissement ñu amal ko ca plage bu Ngor Virage. Foofee nag li ko waral nee nañ ngir samba boy yi nga xamante ne ñoom ñoo fay nekk, rawatina góor ñeeg jigéen ñi fay traîner te du ñu def lu dëppoo ak yoon. Bu fekkee ne nag ñenn ñi rafetlu nañ décision bu ni mel, ña ca des ñoom dañ ko naqarlu ndaxte seeni tànt ak seeni kabaan ya fa nekkoon lépp gendarmerie daanaka daf ko mujj rasé. Sylvie Faye, Amadou Ba.
Ñi sancoon ca plage Ngor Virage toxal nañu leen. Ñi def lu nu mel moo di waa mairie ba ànd ca ak ndigalu préfet. Njàkkare ak mettitu xol gane ci képp ku fa nekkoon di fa liggéey te amoon fa ab mbaax.
Jaay doole daal moo fi am, si je comprends, jaay doole moo fi am. Donc prostitution nag du ma ne amu fi, mais prostitution am na ay normes yu muy demee. Ku def prostitution da nga dem nga carte, donc loolu yow la concerné, c'est ta vie.
15 at mu di fa liggéey, gérant cabane bi moom kenn laalu ko ndaxte am na kayit yépp yu ñu koy laajte.
Fii def naa fi presque 15 ans, occupé fi benn 400 mètres pieds dans l'eau comme ni que ñëpp defee titre d'état. Mais lii tax manuma am accès ci titre d'état bi pour liggéey ko, parce que dafa am lu bari loo xamante ne day xew fii. Bii si njëkk mooy am na ay nit ñoo xamante ne du ñuy waa Ngor, du ñu ay waa Wakaam, du ñu ay waa Yoof, mais dañuy ñëw defar ay mbaar di dugg di fayeku ay 1000 francs, 1500.
Looli ñooñee ñu déguerpir mënuñu ko nangu ba tax ñu daal di jàppante.
Yow bëgg nga sa doom di ñëw si situation yi wala sa borom kër wala leneen, loolu amul. Dañuy mën a normal mel comme ñëpp. Loolu mooy ab dëkk noonu, loolu mooy avancer réew, ñëpp dañuy normal tegu si yoon.
Ci loolu ñu ngi wax sax ni dinañu dellu siwaat.
C'est malheureux quoi maintenant, mais terew du ñu bàyyi ñun, on va continuer à rester. Donc xool yoon li mu ñu may ñu topp ko ñu def ko parce que am nañ ay këyit.
Plage bu Ngor Virage, ñenn ñi jàpp ni ab bërëb bu baaxul ci ndaw ñi, waaye nekk itam ab bërëb bu ñuy fréquenté te sénégalais yi bëgg lool.
Sylvie Faye, gannaaw déguerpissement bi, premier adjoint au maire bi nekk ci Ngor yëkki na ay kaddu xam le ne nag kabaan yooyee ak tant yi nga xamante ne daane nañ ko dinañu ko remplacer ak ay banc public. Naka noonu lamp yi dinañ ko fa def ba mu leer nañ ba benn samba booy dootu fa dem di ras dem wala ngay def lu dëppoowul ak yoon. Alpha Yaya Ba lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom.
Dem nañ fa def benn benn descente, dem xoolal suñu bopp ba gis. Après par la suite ak rapport yi madame le sous-préfet doon jot si la ñu tënku pour nag servir leen ay sommation ne leen nag dañu bëgg ngeen jóge fi. Bi ñu toogee ba délai bi jot jóguñu, ñu organiser opération tey bi comme ni ma ko waxee ak gendarmerie jàpp si, ñëpp jàpp si, ñu dindi dégager li fa newoon yëpp. Parce que xam nga ñun suñu madame, comme ni ma ko doon waxee, ñun suñu mission bi si njëkk mooy cadre de vie concitoyens yi, il faut concitoyens yi, il faut ñu veiller si, il faut ñu vraiment pour que nit ñi mën a doxantu côté boobu, dem plage ànd ak seen famille, mais foofu kenn sañutu fa woon dem. Donc dañuy ñëw illégalement, ñu ñëw samp fa seeni baraak. Xam nga loolu déjà du yoon. Bon, am nañ licence, kenn amu fa licence pour jaay n'importe quel produit, kenn waruñu ko fa. Am na kenn ku fa des, boo xoolee kooku duñ mënaguñ ko laal parce que daf ñu woon licence, xamuñu nu mu ko amee. Ko dindee bàyyi ko noonu, suba ñu ñëwaat. Mais ñun je pense que foofu alors li ñu fa bëgg njëkk a def mooy la lumière. Il faut ñu def fa lumière de telle sorte que nit ñi dinañ mun ñëw wàcc paisiblement, dem ci plage bi, sangu en famille, def fa ay bancs publics, def fa ay garab.
De telle sorte que mu nekk place publique pour le moment boo xam ne ñii dañ fa ñëw vaquer seen occupation, dem plage, wàccaat, ñu yii fu doon fekk ni yëpp mu bañ fa amati.
Xibaaru politique ak lu ñeel saytu fichier électoral gi mbu di nekkoon mbébétu opposition gi. Lu ni mel tey lañ ko tàmbali, wante Parti démocratique sénégalais dafa gedd lang ga. Li ko waral, coordonnateur am di Oumar Sarr jàpp ne ministre de l'Intérieur fichier bi mu leen jox mënu leen may ñu vérifier données yi ñu soxla. Mu teg ca ne du fichier bu baax. Fichier bi ñu dugaloon ci ligne bi jamono ji moom lañ leen jox ngir ñu saytu ko, te loole ñoom duñu ko nangu. Moom Omar Sarr yëkki ay kàddu, ñu teewli ko.
Waaw, comme na ngeen ko xamee, tey jii am na ay parti yu bëri yu ñëwoon yónni seen ay ndaw pour ñu xool fichier bi, ñu contrôler fichier électoral bi. Bu ñu ñëwee dugg ci biir, jox nañu yenn ordinateurs yi ñu xool, mais lu ñu gis daal, mën naa wax ni doyunu, puisque mën nga xool ndax nit bi ma ngi nekk ci liste bi wala yu mel noonu, wala nga xool ñaata nit ñoo nekk ci commune bi. Yooyu information yooyu ñun xamoon nañu ko déjà. Loolu taxuloon ñu ñëw. Lu ñu bëggoon ñëw xool fichier bi, xayma ko, xool bu baax lan moo ci baax ak lan moo ci bon, mën a xool fichier carte yi yenn nu distribué ak yenn nu distribué wul ak yenn erreur moo am daal ci processus bi. Loolu moo gënoon tax ñu ñëw.
Ba tey ci wàllu politique ak lu soxal samp ndënd Macky Sall ci élection présidentielle gi ñu dëgmal, lu ni mel convention d'investiture bu cadre Benno Bokk Yaakaar amal nañu ko ba noppi. Mu doon ab ndaje boo xamante ne nag sukkandiku nañu ci ngir tontu opposition bi, naka noonu société civile bu Sénégal di Saprera.
Pas-pas gi mooy fexe falaat Macky Sall ci premier tour. Looloo tax convention des cadres Benno Bokk Yaakaar daal di investir seen ab candidat. Ci convention bi nag def nañu ab bilan, taxawal ay perspectives, waaye tamit convention bi doonoon na occasion pour wax ci actualité nationale, rawatina wàllu Lead Africa ak wàllu Karim Wade.
À nos amis de la société civile, je voudrais dire deux mots. Ils ont contribué à faire avancer la démocratie dans ce pays de manière indéniable. Mais encore une fois, il faut également que la société civile comprenne son rôle comme il a toujours été, qui est un rôle d'équidistance entre l'opposition et le pouvoir. C'est ce que nous souhaitons.
Gaa yaa ngi wër fu nekk pour faire comprendre que il faut réouvrir des procès. Aucun procès ne sera réouvert. Pourquoi? Parce que leur argument même de base est faux, ne tient pas la route. Pourquoi il est faux? Partout ils disent, oui, la CREI ne donne pas droit à l'appel. Ñoom ñoo fi ne woon nañ leen yóbbu haute cour de justice. Haute cour de justice amul appel. Bu ñu fa demoon du am appel. Foo dégg tribunal spécial.
Ab victoire au premier tour, loolu la cadre Benno Bokk Yaakaar bëggal seen ab candidat. Moo tax it dinañu taxaw ci communication ak mobilisation. Mahammed Boun Abdallah Dionne mi doon présider ndaje bi di def li ñuy wax gisaane.
Je ne m'appelle pas Mahammed Boun Abdallah par hasard. Avez-vous déjà entendu ce prénom dans ce pays? Non. Donc je vais prophétiser. Et je vais le faire en m'appuyant sur du concret. Le concret, c'est le bilan du président Macky Sall. Tout est déjà joué parce que vous avez déjà gagné. Et ça, il faut en être conscient.
Ab ndaje ngir investir seen ab candidat, def ay communication, mu mel ni dafay dalal xelu cadre yu bari.
Li fi woon mi ngi fi ba léegi, parce que ñëpp ñëw nañ taxaw pour engager le combat, pour wuyu président Macky Sall, parce que le président def nañu ah, combat bi commencé na, danaañ gagné de, mais gañ bi il faut mu nekk gañ boo xamante ne dañ koy xeex.
Bu ñu gisee ni cadre Benno Bokk Yaakaar yi, muy suñu coalition bu yàgg boobu, bu màgg boobu nga xamante ni mooy coalition bi gën a màgg ci Afrique, gën a yàgg. Coalition boobu, cadre yooyu bu ñu investir président Macky Sall te njëkkee ko, du ñu def lu dul am yaakaar.
Bi yoon nag cadre yi ñoo def seen ab convention d'investiture en attendant yeneen pàccu coalition Benno Bokk Yaakaar yi. Congrès yi nag ñu ngi leen di xaar fii ak semaine yi di ñëw.
Di Saprera présidentielle 2019, Pierre Goudiaby Atepa ak Aïssata Tall Sall dàquñu benn yoon ñu lëngoo ñoom ñaar. Loole nag ñu ngi ko xamle ci ab ndaje bu ñu doon amal ak taskatu xibaar yi ca diwaanu Paris. Moom maire bu Podor di Aïssata Tall Sall sukkandiku na ci ngir weddi nag tuuma yi ñu koy teg ne dafa jege président Macky Sall. Ibrahima Kamara moom moo ñu ko teewaloon.
Goudiaby Atepa ak Aïssata Tall Sall daal di nañu àddu ni xel mënees naa nangu bés ñëw ñu daal di ànd ci wàllu politique.
Suñu gis-gis bi mu méngoo du tey, yàgg na. Seulement ba tey man duggoonuma ci politique, waaye nag gis naa ci Aïssata Tall Sall koo xam ne man bu doon sama sago sax, bëgguma nag ñu interpréter ko, bu ma duloon candidat moom laay jàppale. Waaye dinañu ànd, ñun ñooy ànd, tôt ou tard dinañu ànd.
Gis nga politique, li mënul am rek mooy lu ñu doxul, mais lu ñu dox rek mun ko def. Man loolu mooy sama expérience ak sama xam-xam ci te nag sante ko Yàlla, sante ko diaspora, parce que lii yéen a ko indi, yéen tam ñu ñaax leen loolu ngeen continuer ko ba opposant yu fi mën a ñëw rek ngeen leen di dajale, ngeen leen di dajale ba ñuy mën a waxtaan ba ndaje bi doon benn, ñu jàmbarloo ak Macky Sall.
Avocat bi ne àndam ak président Macky Sall ay waxi kasaw kasaw la.
Nga yaakaar ni président Macky Sall foofu mu toll nii war na ma proposer lu bari de, yaakaaruloo ko, fooguloo ko, boo leen ko xamulee Sénégalais ñoom xam nañ ko. Wala lu tax ma taxaw ni 18 ans rek may opposé? Bëgg opposition la wala bëgg bañ sa bopp la wala ndax man dafa am li ma gëm, li ma gëm ci loolu laa nee, li ma gëm loolu laay liggéey, jiite réew mii bu tudd Sénégal laa bëgg, te incha Allah dinaa fa àgg.
Architecte bi di Atepa teg si ne lii sagoom mooy way doxandéem yi ñibbi ci Sénégal.
Lii war a tax ngeen ñibbisi mooy ñi delloo richesse, maanaam am-am u Sénégal, richesse mooy tax ngeen dellu si. Kon nag man buñ ma falee naa ci def bourse boo xam ne seen doom yi dama leen di jàppaleel ñuy dugg ci école yi gën a rëy ci àddina. Xam-xam mooy tax nga soppaliku réew.
Sa jano bi ak taskatu xibaar yi ñu daal di àddu yi tamit ŋàññ mbirum TER bi di train bu bees bi war a gane ci Sénégal, aéroport international bu Diass bi ak pétrole bi feeñ ci mim réew.
Ñu wax ci wàllu diine ci diwaanu Kaolack, ñuy waajal nag ordination épiscopale bu archevêque bu bees bi. Lu ni mel nag waa Kaolack di ko waajal, rawatina nag fidèle chrétiens yi, lu ci war a tolloog 6000 ci ay fidèle, rawatina 500 ci ay invité, ñu di leen xaarandi ci cérémonie bi foofee ca Kaolack. Loolee nag diocèse bu Kaolack nekk ci waajtaay yi bu baax a baax. Abbé Nestor Sène di coordonnateur comité d'organisation bi, ñu teewlu ay kàddoom.
Ndaxte dañoo nekk di waajal falum monseigneur bi, falum monseigneur Martin Boucar Tine. Te fal boobu dinañ tàmbale activité yi, maanaam festivité dinañ ko tàmbale aljuma bii di ñëw, 22 dinañ tàmbale festivité yi. Donc aljuma dinañ teew te dinañ àggali monseigneur Martin Boucar Tine, dinañ ko teeru. Après teeru bi aussi dinañ soobu ci waxtu ñaan lu ñuy tudd ngonalu ñaan. Donc dinañ ñaan ci waxtu 21 heures ci guddi jëmale ko minuit. Samedi dinañ am meesu falum monseigneur bi. Mees boobu monseigneur Martin, monseigneur le nonce apostolique Michael Bana moom mooy jiite mees boobu. Moom ci boppam am na ñaar ñoo xam ne dinañ ko fekk ci ñaan ci mees boobu, maanaam ni ñuy wax seede yi. Donc ñaari évêque, yeneen ñaari évêques yi koy seede mooy monseigneur Benjamin Ndiaye bu nekk évêque archevêque Dakar ak le cardinal Sarr bi nga xam ne moo nekk archevêque émérite Dakar. Ñoom ñaar yooyu ak kiy fal, ñoom ñooy nekk ñetti seede yi nga xam ne ñoom ñooy seede falum monseigneur Martin Boucar Tine.
Ci diwaanu Ziguinchor, karange bu askanu arrondissement bu Nyassia, loolee nag yitteel autorité yi ba tax nag ñu amal ab formation, ab ndaje bu mag nag di ci ñaax chef de village yi. Foofee nag nga xamante ne jéyee ba fa bayoot foofu la amee woon. Li ñu jublu si ndaje boobu moom mooy sensibiliser askan bi, ñaax leen ba kenn ku ci gisati luy raam nar a jëm ca ñag ba mu nar a doon fitna, nga teel ko yoole ba nga xamante ne takk der yi dinañ ko mën a saafara. El Hadj Bokum moom mooy sous-préfet bu arrondissement bu Nyassia, laaj ak tontu dox si digganteem ak Boubacar Diassi.
Jafe-jafe yi nga xamante ne arrondissement bi amoon na ko ay at ci ginnaaw, ku nekk mën na nangu ni jafe-jafe yooyu nag wàññeeku na lool. Duñ wax jeex na, mais wàññeeku na lool. Weer yi ñu génn yi fi xawoon a am yëpp, bu ñu ko saytoo ba saytu ko, mbiru mu saay-saay la rek yu jógoon bëggoon def naka su dul noonu. État lu bëgg-bëggam aar askan wi yëpp, lu bëgg-bëgg boobu toll mënut.
Ku ci nekk mu jël policier teg ko sa ginnaaw, wala mu jël gendarme teg ko sa ginnaaw, wala mu jël agent de sécurité teg ko sa ginnaaw. Kon population yi également ñoom ñoo war a jouer liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci ñoom, mooy bu ñu gisee naka su dul noonu ñu teel koo wax nit ñi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo assurer la sécurité, ñu mën cee jël ay matuwaay, mais aussi ñu bàyyi di làq jëfkatu ñaawteef yi, parce que jëfkatu ñaawteef yi ci kër yi lañ dëkk, xam nañ leen. Et li ci bëri dafay am complicité voisinage, parents yi ak ñooñu ak ñooñu. Donc loolu tant que mu ngi fi dina jafe loolu ñu dàq fi définitivement, n'est-ce pas, yi fi saay-saay yooyu. Mais am nañu yaakaar ni fexe ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy chef de village yi ñu mën leen a considérer comme ay ndawal administration ci seeni village, ñu waxtaan ak ñoom, xamal leen li ñu doon, xamal leen li ñu yor ak xamal leen ban doxalin la ñu war a am. Li ñu ci jublu mooy que yenn jafe-jafe yi nga xamante ni jot nañ ko seetlu ci doxalin bi, jafe-jafe yooyu ñu saafara ko, ndax jàpp nañ ni lu ci bëri ñàkk xam la. Buñ leen xamalee nag war nañoo mën a séntu ci ñoom que yu ci bëri yoo xamante ne mu ngi doon am ci ay rëq-rëq yooyu noonu bañ a amati, mu doon njëriñu administration ak njëriñu askan bi yëpp.
Gannaaw Nyassia, Sédhiou la ñu dem ak beneen ndaje boo xamante ne gouverneur ga moom moo ko jiite woon. Lam ca àddu nag bokk na ci liggéey gi ñeel infrastructure yi. Mu jàpp ne ren ji nag yokkute am na ci, ndaxte 100 boo jël 46 daanaka ci liggéey gi matale nañ ko. Wante lu soxal nag ONG yi, projet yi ak wàllu programme yi, li muy naqarlu moom mooy beddi gi ci wàllu département yi, ndaxte jàpp na ne département bu Goudomp dafa mel ne dañ koo fàtte. Habib Léon Ndiaye lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom, Bakary Konté la ko dénk.
Nañ ni am na ay avancées yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci lu jëm ci wàllu engagement yi. Daaw ñu ngi yoon ci lu toll ni 36 %, ren ñu ngi ci 46 %. Mu am benn avancement bu 10 % en termes de réalisation, ñu koy rafetlu. Te li ñu ci gën a seetlu mooy que ni liggéey bi dafa jëm ci wàllu infrastructure yi, maanaam lépp luy mën a yombalal dem bi ak dikk bi, waaye surtout li nga xam ne day jàppali koom-koom bi. Ci wàllu ONG yi, ONG yi nekk nañ ñi nga xam ne ay organisme la yuy dimbali, yi ànd ak état bi di ko jàppale ci liggéey bi nga xam ne daf koy def pour askan wi. Boo seetloo tam liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, nekk na liggéey bi nga xam ne am na solo lool, ndax dafa méngoo ak jafe-jafe yi nga xam ne yooyu la ñuy jànkonte fii ci biir région Sédhiou. Mais li ñu ci jot a seetlu mooy que ni dafa am benn déséquilibre. Yu ci gën a bëri ci ONG yi dañuy intervenir ci département Sédhiou, département Bounkiling, mais ak tuuti ci département Goudomp. Mu nekk li nga xam ne il faut que ñu saafara ko, parce que ONG il faut que ñu mën a intervenir ci département yëpp pour gën a laal askan wi yëpp. Loolu la ñu gën a soxal ci ñoom, te yaakaar naa ni bu ñu fi jógee, waxtaan bi nga xam ne dinañ ko am ak ñoom ni dina permettre aussi ñu mën a réorienter seeni intervention. Entreprise yi nga xam ne dañuy liggéey fii te ñu seetlu ni dañu am quelquefois ay jafe-jafe ci wàllu chantier yi, ba ñu paree conférence bi, comme ni ñu ko defoon daaw aussi, dinañu def benn réunion xool projet état yi, chantier état yi nga xam ne dafa am retard exécution wala dafa taxaw.
Ba tey ci diwaanu Sédhiou la ñuy des ak département Goudomp, ñu gën ko xam tamit ci Balantakunda. Mu nekk ab diwaan boo xamante ne nag dafa am retard par rapport ak yeneen département yi foofe ca Sédhiou. Projet yeeg programme d'investissement yi daanaka nag dara amu fa. Ci loolu ay doomu Goudomp nag jóg taxawal benn mouvement tuddee ko Goudomp Debout. La ñu ca jublu nag moom mooy def kéem kattan ba nga xamante ne Goudomp dinañ ko suqali bu baax a baax. Bakary Konté.
Constat bi benn la ci département bu Goudomp, secteur yëpp dañu am retard. Projet yi ak programme yi dafa mel ni dañuy joxe ginnaaw département bu Goudomp. Cadre yi ak intellectuels yi nekk fii ci Goudomp, nekk ci mouvement Goudomp Debout, di ne dañu bëgg a changer situation bi lee.
Suñu département dafa tardé, te loolu yëpp boo xoolee, boo seetee, c'est que ndaw yi fi nekk yoo xamante ni ñoom Yàlla may na leen ñu jot a nekk ci ay position yoo xamante ni mën nañ jàppale département bi, ñoom nag dugaluñu seen loxo ci affaire mbirumu ñëpp, mbirum politique, mbiru chose publique. Donc nous avons dit donc ñun mënatuñu continuer loolu, il faut que ñu weesu loolu nag, nangu booloowu, mankowu pour que ñëpp mun a jàppale département bi mu jëm kanam.
Am na nag benn programme boo xamante ni ñu ngi koy élaborer pour développement Goudomp nu mu gën a gaawee.
Mënatuñu continuer di def ay promesses yoo xamante ni yow ëllëg doo mun a ñëwaat encore di ko def nit ñi. Donc suñu waree continuer nii, suba dinañ am ay problème. Ñun daal dañuy wax nit ñi en tout cas lan mooy suñu vision, lan lañ bëgg a def. Suñu comprendre ñu ànd ak ñun, suñu mënul te ànd ak ñun si li ñuy wax, Ñoom tamit ñu téye seen loxo, waaye képp koo xamante ni yaa ngi comprendre, parce que dañu bëgg d'abord expliquer nit ñi lan la ñu bëgg, ñu comprendre ko, mun na comme ça ñu mun a ànd ak ñun.
Après installation mouvement bi, inspecteur trésor bi di Olivier Boucal mu ngi ne dina amal benn tournée départementale ci commune yëpp nekk fii ci Goudomp.
Bakary Konté ca diwaanu Linguère, directeur Eaux et Forêts nag moom li mu mbébét ren ji mooy ñu bañ a gis benn daay ci àll bi foofee. Moom colonel Beydi Ba mu ngi na nag matukaay yépp jël nañ ko ngir benn lakk-lakk duñu ko nemmeeku. Mu di ay kàddu yoo xam ne mu ngi ko yëkkati gannaaw tukki nemmeeku bi mu doon amal ci ranch bu Dolli. Ay kàddoom Modou Mbaye la ko dénk.
Li gënoon doon indi daay ci ranch bi mooy ñu doon def këriñ di sàcc di ko def ci àll bi. Waaye daaw jéeg bi fi jëkkee ñëw daaw jéeg biñ ma ko waxee rek laa fi installé une brigade permanente boo xam ni brigade bi Ranch Dolli kese lay toppatoo, moom dong mooy liggéeyam. Ba pare ay jël fi ay citernes yoo xam ni fii la ñu dëkk, fii la ñuy nekk pour uniquement ranch bi. Bii brigade bi ñëwee fii nag ànd ak waa gendarmerie ñoo xam ne ñu ngi installé fii léegi, ñoom it dafa tax léegi sécurité bi dafa gën a yokku, ba tax na léegi ñu ni mënatuñu sàcc def këriñ bay taal sax ranch bi. Ñu am yaakaar ni incha Allah ren du ñu am benn jafe-jafe ci wàllu day. 24 chefs de village yu nekk tey ci Ranch Dolli, population yi ñëpp fas yéene takku ni ren incha Allah bugguñu daay am ci ranch bi.
Wàllu cosaan ak aada, Lune ivoirienne, hymne au pardon di nag ñaareelu téere bi nga xamante ne Birane Mbaye Birom Diouf daal dina koy xaatim. Mu nekkoon nag ex officier bu supérieur nekk ca gendarmerie. Moom nag jamono ji mu mel ne dafa reconvertiru doon léegi ab bindkat. Ci biir téereem bi muy dellu siwaat ci histoire Fanta, nekk ab soxna boo xamante ne dañ ko sàkk woon ci crise post électorale bi ci Côte d'Ivoire ci jamonoy 2011. Aïssatou Paye.
Mbaye Biram Diouf nag génnewaat na beneen téere mu tuddee ko Lunes ivoiriennes. Téere bi nag li muy nettali mooy histoire Fanta, benn xale bu jigéen moom la ñu violé ci violence post électorale yu 2011 yi. Bi nga xamante ne ñaawteef googu dal na ko, Fanta nag bëgg a dundaat.
Message bu njëkk bi mooy waxtaan, jubóo, ndax jubóo pour mu am dëgg dëgg dëgg, ñi nga xam ne ñoo seq jubóo bi war nañoo waxtaan. Suñu waxtaanee mën a jubóo. Te yaakaar naa ne waxtaan woowu waruñu xaar kilifa gu nekk ci kaw a kaw di ko imposer ay nit. Même ca suuf, ca quartier ba, ca biir famille ba, war nañu mën a am waxtaan, ndax ñànk waxtaan amul, naqaru xol day taxaw. Te naqaru xol su taxawee, sa moroom soo ko xoolee toujours day am peut-être mbañte wala envie ngay venger wu wala yu demee noonu.
Mbaye Biram Diouf nag joué partition ci dëkk bi nga xamante ne moom lay wax son pays d'accueil.
Lii suñu wàll la ci wàllu xalaat, bokk na ci luy tabax mémoire, waaye tamit di constituer suñu ay repères, ñu xam fan la ñuy taxawee.
Mu mel ne nag téere bi nag door na xaat di bay waaram, ndax am na ñoo xamante ne bëgg nañ ci def film.
Film bi dina tax ñu sensibiliser ñi nga xam ne ay réfugiés lañu, ndax ñu mën a ñibbi seen réew.
Ki nga xamante ne mooy représentant HCR bu Côte d'Ivoire, moom sax dem na ba di noter livre bi.
Li may wax nag sama xol laa ko tibbee, ndax monsieur Diouf moom dama ko xam personnellement, te it su ma ko doon jox note ci livre bi, 10 bu nekk dina ko si jox 8, ndax vraiment liggéey na liggéey bu rafet te bu am solo.
Kenn nag desul woon ci cérémonie de dédicace bi, ki nga xamante ne mooy soxnaam ak ñi bokk ak ñoom te jege leen lool, kontaan lool ci bind bi nga xamante ne Mbaye Biram Diouf bind na ko ak ni mu ko bindee.
Xam naa su nekkee gendarme ba pare nekk mu wëlbati ko nekk écrivain, du ma bett ci ni ma ko xamee, parce que ku bëgg lire la, ku bëgg du moins bind la, et ku bëgg aussi di def ay blague la, bëgg waxtaan, bëgg surtout découvrir quoi, découverte.
Waaw, li ma si jëlee daal moom mooy dafay magnifier, dafay jox valeur jigéen. Moom dama koy tout le temps dama koy wax, ma ne ko ku fonk jigéen la. Donc xam nga lii muy wax foofu noonu ci affaire jigéen, violu jigéen yi, donc ku koy dem bay wax noonu di ko kii, c'est parce que dafa fonk jigéen.
Même au delà Côte d'Ivoire, xam nga moom kaaw Côte d'Ivoire la gis, après mu jël ci exemple bind.
Livre bi bind ko ci histoire Côte d'Ivoire, mais li mu bind nii xëy na Côte d'Ivoire lañ ko contexte bi, mais boo xoolee Afrique yépp la intéressé.
Téere bu njëkk mu tudde woon ko Lumière invisible, mu dellu si waat ak Lune ivoirienne, di woote nag ngir Côte d'Ivoire nekk dëkku jàmm, nekk dëkk boo xamante ne réconciliation am na fa.
Cant ak ngërëm ñeel na la Aïssatou Paye. Yegsi nañ ci ponk bi mujj ci xibaar yi, li ci yéenekaay yi la ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Boun Abdallah Dionne mu taxaw jonn di bàkkooka kañu moom la ñu gis démb. L'Observateur nañu mi ngi xewe ci ndaje ma convention nationale cadre yu Benno Bokk Yaakaar yi doon amal ngir samp Macky Sall, investir ko, def ko candidat Benno Bokk Yaakaar ngir wotey présidentielle yi 2019 yi. Premier ministre bu Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne ne Macky Sall gagné na élection yi ci premier tour ba te jotagut a bëre sax. 24 ci weeru février atum 2019, Boun Abdallah Dionne ne lépp ca lay leer. Mu ne bari na ay militants yu nekk ci réew mi, 10 fan ci weeru décembre bu ñu ca yeggee danañu weddi seen njiiti parti, ndax bu boobaa dinañu gis ne parti yi ñu bokk ñu ko jiite mënuñu dara, mënuñu sax matal liñ leen di laaj ngir ay parrainage. Bu ñu génnee ci élection yi nag, maanaam 25 ci weeru février, parti politique yu bari ci réew mi danañu tas. Waxi Mahammed Boun Abdallah Dionne yooyee, Vox Populi gis ci waxi gisaanekat buy gis lu gisagul. Nee na amul sikki sàkk ci ne wootey présidentielle 2019 yi Macky Sall da koy gagné ca premier tour ba. Source a nañu Boun Abdallah Dionne démb ca ndaje ma dafa meloon ne ab saltigéb séeréer, meloon ne ku nekk ci ndajem xooy, ne dem na ba naan Mohamed Dionne ji ma tudd du ak neen, ndax mës ngeen a gis ku mel ne man. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne, journal Les Échos nañu ba muy wax ba yegg ci mbiri Karim Wade ak li ci comité droit de l'homme ba ci Organisation des Nations Unies wax ak it li avocat Karim Wade yi di sàkku mu di ñu defaat layo bi, ubbiwaat dossier bi, la ca premier ministre tontu moo di dara lañ dul ubbiwaat bu ñu ñu fontoo, li ñuy def def nañu ko bu nuppi, li yoon wax la ñuy def. Avocat yu état bu Sénégal bi doon def ab conférence de presse démb, Sud Quotidien nañu ñoom it daanaka loole la ñu wax. Nee nañu wax ji jeex na, yëf yaa nga ca ginnaaw, débat clos, état bu Sénégal du ubbiwaat layo bi, yoon du ubbiwaat layo bi, nguur gi yoon yu mu jël mu di leeral lépp loolee dara du ko ca jëlee. Karim Wade li ñu koy toppee bu ko fayul buy teg tànkam ci réew mi loi bi di dal ci kawam. La Tribune xëy di ñu wax pexe yi Karim Wade teg ngir mën a jéggi yoonam wi ñu galan, mu di 138 milliards yi ñu koy fayloo. Atte bor fay neexi tubaab. Abdoul Mbaye, premier ministre du Sénégal ba woon, mi ngi atte Macky. Enquête moo bind loolee. Njiital parti ACT di Abdoul Mbaye ne bu dee nguurug Macky Sall ak Macky Sall rek émergence du am ci réew mi. Ñoom dañuy xeex émergence, bañ na ko ba croissance su 7,2% bi ñuy wax ne am na ci réew mi, loolee du dëgg, amul. Abdoul Mbaye ne li am ci réew mi moo di ab xiif ak insécurité alimentaire, loolee la ñu fi gis. Boole ceekit par parlo gu rëy ne léegi sax ngir ñu recruter li ci fonction publique bi faaw da ngay bokk ci APR, te loolee musiba la cim réew. Bàyyi faali réew mi mere nañu njiitu réew mi Macky Sall. L'Observateur moo ko bind. Bil yéenekaay bi, taalibey Cheikh Rafal ñoo doon janoo ak taskatu xabaar yi démb ci jamono ji ñuy waajal seenu màggal. Fa la ñu ñaawloo ni leen état bu Sénégal jàppe, ni mu leen def ak ni mu leen beddee ci ay mbiram. Ci kàdduy Serigne Bassirou Fall ma yore woon seen kàddu démb ca ndaje ma, ñaawlu nañu ñàkk yëkk giñ leen ñàkk yëkk, te nag nee nañu loolee tàmbaliwul tey. Président de la République yi fi mas a jaar yépp, mu di Léopold Sédar Senghor, di Abdou Diouf, di Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mii tey, noonee la mas a demee. Amoon nañu sax yaakaar ci ne Macky Sall bu ñëwee yoon wi nga xam ne ñi ko fi jiitu ca la ñu jaaroon, Macky du aw ci woowile yoon, ndax Macky Sall wëllëre Serigne Bassirou Fall alxuraan la woon, dafa daan ñëw di fa wut sa ay ñaan, waaye ba mu faloo ca la ñu ko gëj a gis. Taalibey maam Cheikh Ibrahima Fall yi ne tubaab bi colonisé réew mi sax li mu defal Baye Fall yi ñi mas a jiite réewum Sénégal musuñu ko fee def. Waaw, mouvement Y'en a marre ñoo ngi bëgg a maar ci coow ak mbambu li leen topp. L'Observateur tax nañu démb dañ doon janoo ak taskatu xabaar yi ngir leeral coow li ñu ne ONG Lead Africa Francophone moo leen jox financement bu toll ci 350 millions. Yéenekaay bi nañu wax joojee Fadel Barro mi coordonnateur mouvement Y'en a marre weddi na ko ba mu set wecc, nee na du dëgg. Boole ceekit mouvement Y'en a marre musuñoo jot financement boo xam ne ci seeni poche lay dem, financement bu mu mës a jot ci ay projet la koy dugal. Moussa Mbaye Guèye mi représentant Lead Africa, yéenekaay bi nañu moom it ma nga woon teew ca conférence de presse ba, nee nañu musuñu financé waa Y'en a marre, dañu leen di gunge rek. Réew mi quotidien nañu ONG Lead Africa Francophone seen agrément bi kilifay réewum Sénégal bëgg a jël ak it lu toll ci 350 millions yi nga xam ne état bu Sénégal mi ngi koy wër, tax na waa Y'en a marre déclaré guerre Macky Sall. Source a nañu Macky Sall ba mu tàmbalee lu ñu toog a fuyee ONG yi du léegi, 2015 ca la ko tàmbale woon, lii day ñaareelu làcc wi rek. Pierre Goudiaby Atepa, architecte bi ci Direct Info, ak jaaxle la am ci train express régional bi ba koy waxtaane ak waa Direct Info. 42 kilomètres la Sénégal dépensé ci 1200 milliards ci jamono joo xam ne ci réew Maroc ak 1500 milliards am nañu ci 350 kilomètres. Pierre Goudiaby Atepa ne Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba ba ñu taxawee Assemblée nationale ca kanamu député yi nanguwuñu woon a wax ñaata lañ ci dugal ci xaalis, maanaam laaj boobee dañ ko doon daw. Nañu daw dem ci la Sénégal. Mbirum Oumar Watts di waajoojee nga xam ne nee nañu benn soldaaru France moo ko dóoroon ci benn boîte de nuit ba mu nekk ci diggante dund ak dee, ginnaaw bi ñu teg loxo ki defoon loolee, Journal bi nee nañu am na lu yees lu ca xew, ne soldaaru France bi ñuy tuumal lu ni mel suba dina jàkkaarloog àttekat bi.
Ñu jaajëfal ko moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, di leen jaajëfal yéen itam ci seen teewlu. Dig daje 19h30 ci yeneen jotaayu xibaar. Di leen ñaanal kenn dalu jàmm te di ko sàkku si yéen. Jërë ngeen jëf.